Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Ah yow yaa ngi tëdd. Xale yi dalaa doon wax ne seen papa delloo na xaalis bi.
Ah wax nga ak ñoom ba pare, lan la ñuy wax? Lu Issa moom lan la wax? Ah xam nga nii moo gën, parce que kooku ma lebaloon xaalis bi daa bëggoon jaay kër gi, ñëw naa fi bett ko muy waxaale, muy wax ak kenn ba bëggoon ko jaay sama kër gi. Ah ba dégg nañu baax li nga leen wax.
Waaye kii kan la nii, kii du traître mi. Yow ba ay jaam nga yow, Omar yi agressé ko, nga war nga seet si woo ko yow.
Issa man duma sa morom, ani Omar te yow taxoo maa ñëw sax.
Waaye wa Omar mi ngi si biir. Yow sa problème yaa Omar neex naa réglé, parce que man fan yi démb damaa tëdd gént ay jinte quoi. Waaw man ma fan yi sëriñ laay waaj a doon quoi. Ñëwal ma seetal leen yaa Omar seen problème bi kiiwu ne.
Hee Issa, boo bàyyiwul toog si mbedd heure boo xamante ni heure 2 heures la kay, lu nekk di nga ko gis, jinne sax di nga ko gis.
Man la yaa Omar seen problème bëriwul. Waaw nee na jëre ay sarax rek, man gis naa seen affaire ne daa ko téye, jéeju ñuul moo ko téye.
Yow dama ne la wutil loo def, bàyyi leen bu dëgëree rek ngeen di sëriñ ngeen. Ah dégg nañ bu baax lu ma leen wax, balaa xaalis bi di dem kër gi di dem.
Waaw kay, kon kay loolu baax na. Waaw ndax ñi saak paye sax dinañu def ay góorum léegi toog rek di xaar seen baay di leen lijjanti, ah ñaa ko jom bay bëgg de.
Ñoom ñoo war a wuti lu nu def, wax naa leen lu leer, am lu mécc amuñu dara, fii kenn amul xaalis boo lebal kenn. Te may takk samedi de moo tax ma ñëw yëgal ak ndax bëgguma nga yëgee ko ci mbedd mi di wax yu kenn xamul.
Waa léegi looy ñëw ti ma ko wax, ti ma jéem a ñaawal nii, nga xamoon naa ne yàgg yàgg nag may trahir, man yàgg laa xam ne nag may trahir, parce que yéen boo ay jaam ngeen quoi, ku yor rek.
Trahiruma la nag ndax damaa xool sa papa, sa papa ngi ni toog dara jotu ko, te man sama heure sëy wax dëgg Yàlla daa jot.
Waaw demal demal sëy, man sama yoon nekkatu si. Waaw man dafa ma mujj sonn quoi, affaire bi nga si mujj teg pression. Waaw te ma concurrence sa docteur boobu, te docteur am na liggéey, man amaguma liggéey. Xam naa ni moom la, xam naa ni moom moo lay takk parce que loolu lay jaay quoi.
Docteur bi moom may takk kay, wax naa la yaayam sama turandoo la, ay mbokk lan.